Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët set.com. Tey di 20 fan ci weeru janvier atum 2021. Xibaar bu neex jóge ca réewum France ñeel meilleur élève du Sénégal ci atum 2018 2019, muy xibaar buy dalal xel yi. Vox Pop di ñu xamal Diary Sow joxe na nouvelle ci ab jegenaale, muy xaritam, mu ngi ci jàmm te nañu ko bàyyi mu dund. Ci journal bi ba tey, Diary Sow mu ngi dund, moo ngi ci jàmm, nañu ko bàyyi tout tranquille te nañu bàyyi di wax ci moom. Yéenekaay bii di Les Échos feelu ko. Diary Sow moo dem ci coobareem. Nouvelle bu neex sax, compte Instagram moom sax dafa actif, abonné yi sax dafa yokk. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi di Observateur jox kàddu gi Émile Bakhoum de la cellule de crise ñeer mbiru Diary Sow, di wax ni amul benn xibaar bu Diary Sow yore comportement bu jaarul yoon. Leneen lu jaarul yoon, Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, mu fanaan guddi gu njëkk ci prison bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, fa mu nekkoon jógu fa. Muy wax ni dafa jot document Union européenne par mail Patrice Desbon, naam ni sax ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt. Journal bi di wax ni garde des Sceaux moo joxe ndigal procureur mu topp ko. Sud Quotidien topp mbir mi di xamle ni 14 organisation ak ay personnalité ñu ngi sàkk ñu bàyyi ko. La Tribune jàpp na ni ñu bëri ñoo ngi koy taxawu njiital Horizon Sans Frontières ñu placé ko mandat de dépôt. Vox Pop di ñu wax lu tax ñu jàpp Boubacar Seye, ñoo ngi koy toppee division de fausses nouvelles, joxe xibaar yu wérul. Ci yéenekaay bii di Le Témoin, Ousmane Sonko ak ay organisation ñuy sàkk ñu bàyyi ko daar daar. Journal Les Échos di ñu xamal six ténor ci ay avocat ñu ngi koy taxaw. Kenn ci ay avocat am di wuyoo ci turu maître Amadou Diallo di leeral ni wér-gi yaramam may ko ñu jàpp ko. L'Observateur di nettali lu ñu ko xamal ci kii di Boubacar Seye. Yeneen symptômes yu feeñ ci wopp gii di Covid 19 ginnaaw put buy metti, ay jafe-jafe noyyi. Bu ñu doyloo docteur Ibou Guissé, mbokk ci équipe technique du Service national de l'éducation et de l'information pour la santé. Walf Quotidien waxtaan ak tubib, jàngoro ji am na 300 variants buy wër ci àdduna bi. Étudiants yi faree université Gaston Berger boo moyul dañuy wàcc ci mbedd mi ndax jotuñu seen bourse. Mer ba futt la ñu def ci kilifa yi faree ci nguur gi ndax lu ëpp tuuru, kilifa yi ñoo koy tey ngir yéexal bourse yi. Bu ñu doyloo kàddu Mouhamed Moustapha Diop. Musiba bu am ca Njum Waalo, ab doyen la ay ndaw duma duma yu metti ndax rafetlu wuñu liggéeyam, ndax dafay nangu seeni marchandise. Ñoom sax dafa jàpp ni fraude la. Benn ndaw sax la ñaari douanier dàq ji ba jàpp ko, duma ko duma yi ba nopp nangu bagage yi. Dafa blessé ba ñu rawale ko hôpital. Ndaw yi faree ca gox ba mer ba futt la ñu def, daal di riposté, jàpp benn douanier, dóor ko dóor yi metti. Ci guddi gi jiital poste de douane bu Njum moo dem récupérer douanier bi. Ndaw yi sax dañ ko doon sànni xeer. Jàppante yooyee dafay faral di am ci bët gànnaaru réew mi ndax lii di fraude moo leen di dundal. Bu ñu sukkandikoo ci laas, niki démb benn waay moo def malaise ci minibus Tata ligne 67, mu ñàkk bakkanam ci saasi. Jéye bi mu ngi am ci waxtu 11h ca rond-point de la Cité des Eaux, fu soriwul dara porte Sotida. Ki faatu mu ngi judd ci atum 1972, imprimeur de profession, dëkkee ca Wakam. Bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien, mu ngi duggee ci bis bi ca Wakam, ñu fekk ci moom 2150 téléphone portable ak ticket. Depuis bi nag ñu ngi ko yóbbu hôpital Aristide Le Dantec ci ay waxtu 13h ngir def ci autopsie. Ñu jàppoon ñuy def corruption ca Centre de contrôle technique des véhicules automobiles, muy 12 agents, mujj nañ leen bàyyi. Ñu ngi leen doon toppee association de malfaiteurs ak corruption, muy guerre. Ñu ñàkk seen bakkan ci site gazier bu Gajaga ca Noota Guy Jëmaa mu ngi gën di yokk. Ab gendarmerie moo daanu ci ab bassin de rétention bu ñu tabax foofu ñeel extension puits de gaz te mu tàkkoon. Corps bi sax mujj nañu ko gis ginnaaw ay wër yu metti. Ñaari doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ci site gazier te teenu gaz bi mu ngi tàkk ba léegi. Bassin bi nga xam ni fa la gendarmerie ñàkkee bakkanam ma nga fare te jëlëk pël, lu soriwul dara piw bu tàkkoon. Daanaka benn xibaar wàccagul ci victime bi ndax kenn xamul fu ñu yóbbu corps bi. Assane Sow ak Assane Doumbia boo moyul ngiru dund lañu leen di tëj. Bu fekkee cour de la chambre criminelle de grande instance de Dakar dafa topp réquisitoire procureur bi. Ñu ngi leen àtte niki démb ndax association de malfaiteurs ak tentative de vol bu ñu def ak ay armes de violence ba Antoine Carvalho ñàkk bakkanam. Moom sax dafa liggéey ba wàcc, Assane Sow jam ko paaka ndax bëgg nangu téléphone bi. Xew-xew bi mu ngi amee ci atum 2017 ci baar bu faree ca marché bu bees ca Pikine. Ñaari conducteur Jakarta ñoo mbëkkante ci yoonu Gossas, kenn ki dafa faatu ci saasi, keneen ki ab véhicule 7 places moo jaar ci kaw mu ñàkk bakkanam. Rajo Alfayda bi joxe xibaar bi di xam ne ni conducteur bi dafa dawoon waaye mujj nañ ko teg loxo. Corps bi sax ñu ngi ko yóbbu ci hôpital régional bu Kaolack. Bu ñu sukkandikoo ci Dakar Actu, Ibrahima Anne, Thierno Ly, ñaari charlatan ñu tëj leen 2 atu kaso ak 3 weer ak alamaanu 5 million. Li sabab li ni mel, dañoo nax ab commerçant ci ay saafara muy bain mystique, ci la ñu yóbbu ci moom 10 million. Vieux Atou Mbaye muy commerçant bu am xaalis muy nettali dundam dafa jaxasoo ba Ibrahima Anne ak Thierno Ly ba ñu ko naxee. Xibaar ci wàllu people, Ngaaka Blindé rêvam dëgg mooy def featuring ak Fada Freddy ak Kumba Gawlo. Moom sax sàkku na si moom ñaari yoon featuring maamu daara ji famille, mais amul tontu bu jógee si moom. Ku nekkoon Miss 2020 def ay révélation, moom dafa feebaroon di xam ne lu ñu ko waxoon defuñ si dara.
Adja Sy PCA di Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose moom nag yëkkati ay kàddu yu neexul benn yoon ci kaw Idrissa Diop Mamadou Guissé de Lomar. Moom sax leeral na yenn ci ay poñ ci Youssou Ndour ba xam dugal na loxoom ci nomination président conseil administration Grand Théâtre. Ci SODAV ak digganteem ak Ngone Ndour. Xibaar ci wàllu tàggat yaram, Antoine Bell jël kàddu gi ci Record, ñëpp dañoo war a subir comme Ahmad. Ci Record ba tey, Juve dafa bëgg a jël revanche am ci Napoli ci Super Coupe Italie. Stade di ñu xibaar sénégalais bii di wuyoo ci turu Kalidou Koulibaly moo ngi visé troisième trophée Naples. Niki démb la Leicester duma duma yi metti Chelsea ca Premier League. Niki tey duel bu mag ci diggante ñaari Manchester yi, muy Manchester United ak Manchester City. Jongante bi ñu ngi koy xaar ci guddi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.